Sunu Fandène bi yëngatu na, sunu Fandène bi yëngatu na. Ñun dañu am fulla, dañu am fayda, dañu respecté sunu Fandène ci àdduna potu ndaa la. Yow dangay naan jox sa morom naan. Ana kusun kusun, ana njon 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 njon, ana pay pay, gàcce ngalam. Te njaam njoor, ana kër njuur mbaayeen wal ma jaayaan. Ana kër lik kër lik, ana kër lik kër lik, ana kër lik wal ma caw caw. Tey waa Fuuj wal ma Fuutagol mbaayeen pël. Ana kër njuur, kër yungar yungar, kër yungar yungar, kër yungar wal ma mbaayeen pël. Sunu Fandène bi yëngatu na, sunu Fandène bi yëngatu na. Ñun dañu am fulla, dañu am fayda, dañu respecté sunu Fandène ci àdduna potu ndaa la. Yow dangay naan jox sa morom naan. Ana kusun kusun, ana njon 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 njon, ana pay pay, gàcce ngalam. Docteur Augustin, c'est nos fierté. Applaudissement, il faut que ça chauffe. Kër yungar yungar, kër yungar yungar, kër yungar, gàcce ngalam. Ci Sam Njaay, Daaru Ture, Laalaan, ana wa Jasab, ana Calle Calle, ana Calle Calle, ana Calle, gàcce ngalam. Sunu Fandène bi yëngatu na, sunu Fandène bi yëngatu na. Ñun dañu am fulla, dañu am fayda, dañu respecté sunu Fandène ci àdduna potu ndaa la. Yow dangay naan.
Asalaamaaleykum waa Kër Assane Ndiaye, asalaamaaleykum waa Daaru Touré, asalaamaaleykum waa zone nord. Di wax ne tey jii le 1er mai 2021, soxna Awa Baal moo ñu invité fii ndogu. Macha Allah, dara jeexu, mburu yaa ngi, café gaas, meew maa ngi, bët yëpp lépp a ngi nii daal, bisaab baa ngi, jinjeer jaa ngi fii, dara manqué, ñëpp a ngi fi. Loo xalaat rek, lu sam xel dem rek mi ngi fi, macha Allah. Waaye nag ah, daaw jéeg, daaw confinement bi moo nu téye, waaye daaw jéeg sama doomu ndey ju baax ji moo ko aye woon, macha Allah. Keroog lu ne feeñ na moom itamit. Nu def ko fii rek, nun nga xam ne noo doon groupe staff Ibou Ndaw Kane nag ca démb nag. Nun Yàlla moo nu boole, nun danoo ànd au fond du cœur, ñun waa kër Ibou Ndaw Kane. Loolu day lu yàgg mu tàggat nu ci nag, tàggat nu ci ànd, tàggat nu ci doon benn, tàggat nu ci ku gis sa morom rek mel na ni mi sa jëmm nga gis. Loolu la ñu yare, moom la ñu débutoo. Wax dëgg Yàlla, nu màggaale ko ci politique. Nun politique booleetul, wax dëgg Yàlla. Ñu nekke ko noonu nag, daan ko defe R100, di fa ndogoo nag sunu càmmiñ lu baax loolu. Yal na Yàlla wéral ay cëram te may ko fan wu gudd ak wér. Nu di ko fa defee ba yàgg, ñu ne ah, nan koy dugal nag ci dëkk yi. Yàlla dogal, doxal nan ko ku ñuy wax Seet Jaxate. Ah, tey jii soxna Awa Baala koo aye fii ci kër Assane Ndiaye. Wax dëgg Yàlla, di sama xarit, di sama doomi ndey, kol kérési di séeri Xalifa Ndiaye.
Kon kérési.
Dara jeexu fi, loo xalaat rek mi ngi sa kanam. Moom daal da ngay làmbu daj, làmbu daj lan fi def, amul lu fi xalaat, loo xalaat boo làmbee daj ko, barki Sëñ Tuba. Te nag li ma neex ci bis bi, salle de bain baa ngi nii, lekk yaa ngi, salle de bain baa ngi, dara du la déranger, macha Allah, kontaan nan.
Fandène yëpp maa leen nuyu, di leen ñaanal kooru jàmm. Dañoo ñëw fii ci kër Soxna Awa Baal ndogu. Ndogu li nag dara jeexul, macha Allah. Soxna Awa rey na gëléem, rey na xàbbon, xore ma gëléem, laalam xar, gor si te sàccoo léegi woo, xam nga ni wërsëg sute la. Baal raasi, yow yaay sama mbokkum yaay, doo def dara lu ñaaw mbaa lu tuut. Lekk yaa ngi, lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi, dara jeexul. Yal nañ ko fi yàgg a def, yal nañ ko yàgg a ànd. Lépp loo ci fere, yal na la ko Yàlla jàppale lu ko ëpp. Kontaan nañu. Soxna Awa ku baax la, ku jaboote nit ñi la, ku muñ la aussi, koo xamante ni lu ko waay wax rek neex na ko. Nangu naa yaatal, nangu naa liggéeyal parti bi, nangu naa gëstu ci lépp. Kon nañ ko ñaanal. Maa ngi toog ak sama président groupement Fatou Diakhaté, Toog ak sama doomi nday Joor Joor Kan, sama doomi nday Jooja, sama doomi nday Ndaaj Jaxate, nday Jóob Ñang, sama goro, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ma sama yumpaañ tante Marème ak beneen saal wax ne ma nga fees ba xajuñ ko, dañoo toog nii rek pour di sawi. Ñu ngi toog nii bi ñoo toog rek di sawi banaana, pomme, dara jeexu, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw barakaatu. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Li ñu naan ku deret yëngal nga yëngutu mooy wax ji. Dama cee yëngutu ci waxu Mati Fall bi tuuti, ndax ñun suñu ànd bi dëgg rek moo ko lal. Suñu ànd bi yàgg na trop, te ñu ñaan Yàlla ñu dund ba suñu njaboot sax di ko àndaat comme nii, ndax ànd bi dañoo dëgg te Yàlla kese tax. Ànd bi nag ki ko sabab dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal wér ak wér, muy Ibou Ndaw Ka. Moo tax sama xol tooy bi ma ci waxee rek ma yëngu, ndax Ibou moo ñu tàggat ci lii, moo ñu boole di ñu organiser. Lu ñu daan jëndal dañuy groupé yóbbu ñu marché di ñu jëndal ñun ñëpp, kenn du bàyyi sa morom. Ci loxo Awa Baal mi la ko daan teg. Kon tàggat dafa am solo. Gis nga ki la tàggat wan la yoon, billaay boo jekkoo gestu di ko jërëjëf. Ibou moom billaahi yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Lii lépp mooma ndaw maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na am jàmm, Yàlla defal ko wér ak wér la mu fekkee lépp ak soxna Awa Baal mi. Ndax ñun ñi kenn ku ne ñam nga sa lalu morom, kenn ku ne tëdd nga sa lalu morom, jooja ñëpp kii kenn ku ne tëdd nga sa néegu morom, fekk ji ko def ko comme doomu ndey. Ñun famille lañ fi ñu toll nii, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñun lii lañu xam, lii lañu xam. Mais nag ci tàggat bi la. Awa Baal mi kenn gënu ko, kenn gënu ko. Bis bu nekk ñu ngi ci kaw, lu ñu am téye, lu mu am ñu bokkoo moom. Xol bu rafet la ko Yàlla jox. Moom itamit yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax bisam bii jomb ko, te moom lii rek lay sàkku, jàmm rek ak nit ñu àndandoo. Moo tax mënuma ci woon a bañ a wax loolu. Maa ngi ñaan yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, surtout nag commune Fandène bii.
Parce que initiative bii nga xamante ni staff bi dañ koy def dafa rafet, parce que ñun référence lañ, école lañ daal, ñëpp dañuy jàngee si ñun. Te fii zone Fandène lii yomb fi, suñ dee wër région de Thiès ba Dakar yëpp, li am zone Fandène bi amul si benn commune. Fii rek la amee muñalante, ànd bokk ndey ak baay. Nekkatuñ ay politiciens, ay mbokk lañ, dañuy ànd, ñii di tuddante doom, ñii di demante xew, di fanaan, Di takk sëy ci biir.
ak di takk sëy.
Damay wax moom, man moom staff bi man maa gañe, maa gañe, parce que maa ngi ci biir, maa Babacar Mbaye, ñii takk jabar fii, ñii tuddante fii doom. Waa gis nga dafa rafet, macha Allah, yàlla nañ cat seex. Suñu groupe yi lan mooy suñu secret? Mooy bokk jikko. Kenn ku nekk da nga jël sa jikko téye ko sa moroom. Jigéen ak jigéen fu ñu tase sa histoire mooy kenn ku ne dafa jël jikkoom téye ko moroomam. Soo ko defee rek dañuy nekk benn. Te Yàlla dafa dogal dañu àndul woon pour xiiroo, dañu àndoon pour boole liggéey suñu commune. Loolu moom moo ñu boole ba mu indil ñu ñu nekk ba kon rus nañ ñun di toog nii, ñi dañuy tongoo, ki jaar fii, ki jaar fii. Ñun ñëpp benn lañ. Ba si démb rek Awa Bal ak Maram Sarr suba teel, man ñun trois ñu ngi si suma peron kër di coowaloo, keneen ak keneen noonu. Soo may wër wëree ma néegu Ndaak wala néegu Maram Sarr wala néegu Awa Bal, man su ma demul daayira foofu rek lañ may seet, parce que ñoom ñëpp ñoo ma mag aussi tamit dañ ma muñal, dañ ma muñal, parce que si ko xale ku ko xool gis ko, comme lu taan joo di wax, Awa Bal daf may sànni xeer tamit, taan faatu tamit sama yaay dañ lay conseil daal, conseil yoo xamante ne nii, parce que moom conseil si doomam la commencé, ma doogaa pousse si moom. Macha Allah daal moom suñu staff moom Yàlla bu si cat dugg, macha Allah.
Waaw, fi may commencé mooy ci suñu groupe bi laay commencé. Xëy na groupe bi ñi ci nekk ñëpp, muy góor muy jigéen, ku ma ci mag bariwul, mën na am maa ci man ñëpp, mais ñëpp a ma ci jox cër, ñëpp a ma ci teg sama place. Ku ma ci ni nii la nga ni nii la, ku ma ci ni baal nga ba, ku ma defal nga def, ku ma ne waxal nga wax. Jox ma cër bu mat sëkk, te mënoon na leen ci bañ a fekk. Awa mii nag moom ay waxam su ma koy wax sax, lépp loo xam ne am naa ko soxla dama naa ko kër téléphone Awa, Awa damaa bëgg nangam, bala maa tëdd Awa dina ma ko indi. Su ma ko nee Awa damaa bëgg nga defal ma nangam, bala maa tëdd Awa dina ma ko defal. Te mënoon na ni du ma dëkkee bis bu ne nga di ma def loo te sama intérêt nekkul, sama dara nekkul. Suñu ànd bii du ànd fumiste, du ànd saytaane, du ànd rambaaj. Ñaar ñu ci xanteeg sa morom sax, ku ko ci sa morom yëg loola faju na, dindi nañ ko. Maram Sarr mii nga xam ne moo dëkk daaru doon suñu conseil, Maram Xolam leer naññ la def. Maram amul benn problème, amul benn jafe-jafe. Lépp loo xam ne Maram mere nga ko sax, Maram téye na, xool na la ci bët boo xam ne si ni kii damaa mere, dina la neexal ba jubóog yow. Te loolu nit ku baax moo koy def, nit ku baax mooy oyof, oyof ko koy joor mi nag ay sama doomu ndey di sama lépp. Yàlla moo ñu boole. Gis nga groupe bi la ma leen noonu ca kër Ibou Ndaw Kane, nekkul groupe politique. Politique la la tu ko de. Xam nga lu mu doon? Frère ak sœur yooyu la moo nekkati léegi, mais amatul groupe do groupe politique. Dañu jàppante te Yàlla rek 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 tax. Ñuy ñaanal nag suñu kilifa gi nga xam ne sii moo ñu boot boole nu ci lii, muy Ibou Ndaw Kane. Lépp moom la, lépp moom la, ba ku koo ci fekk fekk ko ci. Ñun ñëpp benn lañ. Bu doon loolu ñii kenn ku ne da ngay téye sa bopp, wala nga ni kii léegi mag la na toog, ñun ñuy morom nañu àndante. Te loolu mësu ci am. Dañuy ànd ñun ñëpp ñu nekk benn. Ñuy ñaan Yàlla fépp foo xam ne teg nañ fa sunu tànk ak képp ku bëgg a mel ni ñun, Yàlla na la Yàlla jàppale ci barke Serigne Babacar Sy. Yàlla bu kenn séddale suñu ginnaaw, Yàlla na lépp rafet. Ñun lii rek la ñu xam.
Lii laay wax sama doom bu baax bi, ndax Awa day sama doom, ma def ko ne doom ji ma jur, mooy mu def ma ni ndeyam, ndax moom day judd rek fekk ma kër maamam, mu xam ni man mii maa maamam, maam mooy sama yaay, moom mu def ma ndey. Sama taaw ak rakkam ñoo maase muy say baat. Awa topp loolu mook say baat ak ndijaayam di sa kër Abdou Ndiaye. Keroog ba ma taala Cheikh Ndiaye amee soxna, maamam damaa woo ba ma ñëw ni ma yow de ma neen defe naa ne boo ñëwee fii dina ma ñaan taala Cheikh Ndiaye, ndax sama taaw sa papa lañ ko tudd. Man ko man yaa andi loolu, xaw ma ko woon. Su ma ko xamoon koy bala ko kenn ñaan dinaa ko ñaan si, waaye man xaw ma woon ne dañuy ñaan. Mu ne ma billaay déglu naa la ba tey, defe naa ne Cheikh Ndiaye mii yaa koy ñaan si. Léegi am naa fa au turandoo, Talla Ndiaye tudde na ma doom. Awa ñiy topp loolu, ndax sama papa ak maama Moussa Ndiaye guddi heure bii daana ko fekk këram, Baye Moussa heure bii daana ko fekk suñu kër, ñoom rek laa xam. Ñuy doxal loolu di doxal loolu. Awa juddu ak say baal mais ak Njaaye Njaay taaw bi maama topp loolu, dëggatu ca dëkkatu ca dëkkatu ca. Nag xale yi bu ma gisee dañu mel ni seen ndey lañu gis. Loolu ma di leen ci ñaanal Yàlla, fa nu bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla yegg. Awa Baal, fa nga bëgg a yegg yaa ko xam, Yàlla na fa Yàlla yegg. Kontaan naa lool ci yow. Sa bis bii nag jomb la, ndax woowoon nga ma, woowaate nga ma tey, te lii lépp mënoon nga maa bañ a woo, ndax man mii mag laa ci yow di sa ndey. Mënoon nga ne sama tante tay naa ko woo, waaye loo xewle woo, loo xewle li ma yaay ñëw. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, fa nga bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla yegg. Kontaan naa lool ci yow Njaay waaw.
Asalaamaaleykum, maa leen nuyu sama yaay yu baax yi, ñoom taan Joor, taan Fatou, soxna Awa Baal, Mati, taan Ndaak, sama yaay bopp soxna May Gueye ak taan Maram, suñu conseiller bu baax bi moom it. Di wax na ci taan Awa Baal, di wax ne kii sama tante, sama maam la, ndaxte ki ñu ko tuddee ku ko xam rek xam ne ku baax la. Suñuy nopp maam Awa Demba Sarr di yaay Góora Seen, Góora Seen jur Yaxya muy sama borom kër, kooku mënut a bon. Di wax taan Awa Baal taxaw na dëkk bi biir ak biti, wax ma la kër Assane dong, mais day taxaw sax daaru. Man fan laa ko njëkk a jàppee asos bi muy daaru kër Assane bi, bu demee rek ci gémmiñam gi la jógee, parce que moo ne xale yi jàpp leen bu leen arrière. Set setal moo njëkk a génn sol tenim ànd ak ñun. Awa Baal lu mu doon day jóg, bu xew amee day jóg indi alalam, ah boo ñu di ñu conseil, bugul dara dara lu ñaaw ci diggante bi. Ñaari dëkk yi mbootaay gi moo ko gën a dëgëral, mook taan day joom taan faatu. Ah ñii moom ñi ñaan Yàlla ñu yàgg fi ak wér. Mënewu ma sax waxu mbooloo yu bëri ñoom faaw na moo xal ko yu baax, parce que Awa day góor daal di géer, wóor na Yàlla. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal bis bi ne Yàlla nañ dund ba mu doon demu màkk ñu koy séddale ay sam-sam, parce que yaatal na. Ñun ay xale lañ, mais dañoo boole ci boppam. Da ngay ñëw mu tëral la ci lalam bii, xoolal mel ni moroomam kafree. Li ma gën a nekk ci Awa na dafa maandu, barki Serigne Touba. Dama koy wax soxna kee Soda Faye, Yàlla na ko Yàlla wéral, ndax bu wéral moom it fii lay nekk ñun. Doola billaahi wallaahi taala dañuy toog Awa di waxtaan ba mu jeex, xoolal du nekk ci deru jàmbur. Li ma gën a neex ci moom du wax ci waxu jàmbur, xoolal ay lu lay jëmale kanam daal, sa liggéey jàppal góorgóorlu, ah ak développement lu jëmale dëkk bi kanam ak sa wàllu sëy. Mais moom Awa daal mention spéciale lañ koy defal, jàmm rek waaw parce que.
Maa ngi tudd Ndeye Diop, dëkk Sam Ndiaye. Awa Bal moom ma invité woon ci ndogu bi. Wax dëgg Yàlla ma kontaan ci torop, ndax APR, kuy wax APR ci zone bi ni Augustin Te ku ni Augustin Tine ni Modou Amy Ndiaye, ñëpp xam na ko. Su lëg dee su ñay dee la dee xàll mbabal doom jaa tax, macha Allah. Tey yaakaar naa ne APR tey ku ci dem rek ba lax ci sa loxo, ginnaaw Yàlla ci moom la ko Yàlla jaaral. Augustin Tine tam teg ko place, wax dëgg Yàlla. Awa Ba tam doon ku baax, ndax mënoon naa fàtte loolu yëpp, waaye déedéet, dafa indi ma boole ma ci, ndax xam na li tax mu woo. Yaakaar naa su ma ci waxee, ku dégg Modou Amy Ndiaye war ngaa xam kan mooy Modou Amy Ndiaye, war ngaa xam kan mooy Augustin Tine, macha Allah. Bu neexee nag ñëpp ñu, waaye bu mettee yaakaar naa ni daal doo gis ñu bëri. Ba démb lii du tey, démb la woon, wax dëgg Yàlla. Ma koy sant di ko gërëm. Awa Ba nag gërëm naa ko trop, ndax dafa yor puso, ndax su yorul woon puso du ma ci boole tey. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Go MC ñoo ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Waa tey moom wax dëgg Yàlla dañoo am mbégte moo xam ne am na doote waaye amul jeexital. Ñun waa zone nord ñoo daje fii tey jii kër Assane Ndiaye, seet si soxna Awa Bal. Mu jëloon képp koo xam ne am di jàmmam nga, képp koo xam ne jigéen nga di yëngu ci wàllu développement, nekk ci politique ak yeneen yëngu-yëngu, mu invité ñëpp tey jii ndogu këram. Te lii boo gisee sànq rek maa ngi koy wax ci groupe bi, initiative bu baax la. Awa Bal dafa bëgg ñëpp booloo, bokk ndey bokk baay. Moom jëlee ko pour ndogu sax, dafa bëgg rek ñëpp nekk benn. Ñun nag dañoo nekk jigéen ñoo xam ne nekk fii ci zone nord, xuloowuñu, xeexuñu, xàccandoo, dóorandoo, ñu bokk ndey bokk baay. Ñun fi mu ne dañoo talu sax nekk fii di ñiiroo ak a ŋaayoo. Te boo gisee jigéen ñi toog fii jomba ñaay, mooy jigéen ñi nga xam mooy jigéen fonk sa jëkkër. Ñun ñu dox ci waar rek, dóor waar, déggoo, jàmmoo, liggéey, loolu mooy suñu objectif. Awa Bal nag moom kenn du ko présenté moom. Kooku moom mooy ndeyu mbili ji, moom mooy wagon bi, mooy bopp wagon bi. Ñu topp ci ginnaaw. Xam nga Awa Bal?
Fu mu dëkk kooku?
Ah, kooku Assane Ndiaye la dëkk. Ku nekk xam na ko. Def lu baax, wax lu baax.
Moo mooy Seydi Ndiaye.
Yéene ñëpp mooy Séeri Ndiaye. Waaw. Yéene ñëpp jàmm nag. Yéene ñëpp salaam nag. Awa Bal lu soqali jigéen ci lay dox suba ba ngoon jot. Wàllu santé noonu ànd ak doomu ndeyam Jooma Ndiaye yi nekk ci ginnaawam. Ñun daal lii lañ fi nekkee ñun, kafree, foo, lekk, naan, liggéey, jaamu Yàlla. Ca kaw ca kanam rek nag ak suqali suñu gox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa nuyu waa groupe fans club Go MC yëpp, nuyu waa commune de Fandène yëpp, ndax boo tuddee groupe bi rek tudd nga waa Fandène yëpp. Ah, ndokkale soxna Awa nag ci bés bi nga xam ne man léegi laa agsi, dama tardé waaye ñëw naa fekk Go MC ak waa Fandène yëpp ci gàttal, ndax fans club bi ñëpp a ngi fi. Ñu ñëwoon ndogali si soxna Awa, waaye li yonent bi waxoon ci ku woor ba ngoon nga jox ko ndog, yiw wi ci nekk di yiw wu rëy rëy, kenn mënu ko takk ndax bariwaay ba, yal na ko ko Yàlla defal. Waaye wax Go MC ak fans club bi yëpp, tabaarakallaahu, ñoo ngi leen di sant bu baax, ndax lii ngeen defal soxna Awa ñun ngeen ko defal, ndax it tabaarakallaahu suñu soxna la, nekkin bi rafet lool, muy koo xam ne nit ku social la, nit la koo xamante ne ku mën a dimbali doomu aadama la, soxlaam soxla doomu aadama yi mën na ko suuxal. Kon nag tabaarakallaahu ñu sant ko, ñaanal ko Yàlla. Kii ngeen fekk si ku jara fekk si la, lii ngeen ko defal itam lu ko jara defal la. Njàmbaar gi mu wone ci commune bi, daf ko wone ci biir këram, wone ko ci biir néegam, wone ko ci ab dëkkam. Kon ñu ñaanal ko Yàlla, na Yàlla sàmm ko, may ko njaboot. Yéen waa fans club bi, xam naa li waxkat bi waxoon rek, lii solidarité mënu ko weesu, jàppalante retaxal diggante mënu ko weesu. Li mu waxoon ni l'humanité est condamnée de vivre dans l'ère de la solidarité si elle ne veut pas connaître celle de la barbarie. Go MC, fans club Go MC, commune de Fandène, dégg ngeen ko, ndax tabaarakallaahu lii ñun ngeen ko defal, suñu mag Khalifa Babacar, suñu mag Maas, waaye waa Kër Assane ngeen ko defal, waa commune bi yëpp ngeen ko defal. Yal na Yàlla saxal te barkeel. Kontaan nañu, bég nañu. Ah, lancer message nag, fàttali ñëpp le 23 incha allahu di bésu Go MC, di bésu commune Fandène, di bésu Sénégal, waaye di bésu àddina bi, ndax damay wax Go MC international. Bu ñu toogee ci groupe bi, waa Espagne, waa Italie, waa feneen ak feneen ñu ngi ñuy déglu di bokk ak ñun programme bi, te loolu liggéeyu Go MC la. Bu ñu koy sargal, en plus Yàlla xéewalal ñu ci njaboot goo xam ne dañu ko war a santaale moom borom bi ci Go MC mi mu may njaboot, muy suñu doom, suñu soxna soosu di ñëw kër. Kon loolu yëpp tabaarakallaahu benn saan la ñu bëgg ci jam ñetti picc, delloo ko sant Yàlla, Waaye sant Go MC mi ñu Yàlla booleel. Le 23 la, incha Allahu, na ko ñëpp bàyyi xel ca Mbayeen Pël. Buy ñëw Yàlla na fi fekk, buy dem Yàlla na fi bàyyi, yal na Yàlla sottal ñëpp. Wasalaamu aleykum.
Góor, man tey moom damaa kontaan a kontaan ba mënuma sax a wax. Wax dëgg Yàlla, sama xol bi dafa sedd góor, ndax woote rek ñu wuy si la, dara da koo fayu. Waxuma laa ñi nga xam ne ñii samay umpaañ dañu umpaañ fa Jaxate, tante Mareem, soxna Jooja, soxna Joor kan jóge ba taw faal sori bu bëgg a dee, ñoom Ndaak Jaxate, Maram Saar, ñoom Ndey Jóob, Ndey Jong, Penda Juuf, ñépp daal mënumaa lim ñëpp, ba waa kër Abdou, ñoom Baye Fall ak kër ma Samb, Ayda Gueye, wax dëgg Yàlla, ak sama càmmeñ yu baax yi ak sama ñoom Ndijaay Njaxat, ñoom Maguette Sarr. Góor daal tey moom bég naa bég te boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla moom bisu tey bii damaa kontaan bég ba jour bu ma musa am na jouru tey jii moo ma ko dàqal. Ba ci Pam Ndiol mu nga jógee ba Fandène, wax dëgg Yàlla loolu xaw ma lu koy fay. Yow mii di Go MC nga jóge ba Mbayeen Pël ñëw fii ci bisu tey bi, ma woote ndogu rek, ndogu kese, ñëw li ñu ndogu, ñu fonkal ma ko, jox ma ci, respecté ma, ñëw ñoom ñëpp dañu teel a ñëw. Wax dëgg fa Yàlla 6 heures kër gi dafa fees dell. Man mënuma leen a fay. Ablaye Mbër ma di ko jaajëfal moom itam, Safal Jonn, ñoom Cheikh Diop, Babacar Mbaye. Man daal góor sama mbégteem tey mi defe naa ni su ma dee woon sax mën na maa kontaan. Kontaan naa daal ba kontaan fu mu tàmbalee rek romb naa kontaan. Di leen ñaanal na képp koo xamante ni déplacé wu nga ñëw ci bis bii, bépp jàngoro boo amoon Yàlla na ko Yàlla dindi.
Amiin yaa rabbi.
Di leen gën a waxaan nag, lii ànd bu dëgg bu sincérité kese la. Bu fekkoon dañoo ànd ànd beneen, kon ba ngeen tasaaroo nañu, ndax ànd 10 at ak nangam li ko lal mooy dëgg rek. Te ba tey ku ci gis sa moroom tey dangay mel a mel ni nañ doon ànde démb la woon. Ba ci ñoom soxna May Guèye, man daal wax dëgg fa Yàlla góomal tey moom damaa bég, damaa kontaan. Di ñaan Yàlla nag fi ñu bëgg a àgg Yàlla nañu fa Yàlla yóbbu. Ndax lii dara lalu ko lu dul politique, xame bi politique moo ko laal ak développement. Ñu ànd ko nag mu rafet, ku ca nekk di xàccandoo di dóorandoo, comme ni ko tonton Sóora di waxee, moom it ñëw na wax dëgg fa Yàlla, ñoom di suggee kenn desul tey. Man de man sama jëmm ji xeebu ji, wax dëgg Yàlla foogoon naa ne jëralu ma doomu aadama di guddi àll wala doomu aadama di dox yenn heure yi di ñëw pour man, ndax lii kat ma leen def nii defal am na seen kër. Bien vrai que woo naa leen ñu ñëw, waaye ndogu lu riis ak lu neex am na seen kër. Kon ak yéeg ak cofee rek moo tax ñu déplacé wu ñëw. Te bu ñu ma xeeboon itam du ñu ñëw, ndax man xale bu ndaw laa, groupe bi maa si gën a nekk xale, te dañu ma soutenir. Lu ñuy wax, lu ñuy jël, dañ naan Awa Ba ñoom ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla lu jug dañ ma koy jox toog. Man moo tax lu ma def ci ñoom rek doyul, lu ma góorgóorlu ci ñoom doyul, lépp luñ ma jàppit xam naa ko. Wax dëgg fa Yàlla ku ma ci gis dangay mel ni ku bokk ak man ndey ak baay, ñenn ñi mel ni ñu ma jur, muy sincérité. Ma kontaan ci lool, bég ci lool, di leen ñaanal nag fa ñu bëgg a àgg ci politique ak lépp, Yàlla na leen fa Yàlla àggal. Yàlla nañu dem ba ku ca nekk dem Màkka ñu lay séddaleel sa sam-sam di ko def comme nii. Man daal loolu laay ñaan, di kontaan bu baax. Mënuma pare nag te jaajëfaluma sama góor gu ñaaw bi, wax dëgg fa Yàlla, ndax lii lépp moom la, ndax moo ma bàyyi guddi may guddee àll di yendu àll, te wax dëgg Yàlla fu ma mën a dem dama naan demal, terewuma fenn, contrôlé wu ma ci lenn. Kon maa ngi koy jaajëfal, di jaajëfal suñu monsieur le maire Augustin Tine. Moom it wax dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku yaatal la, nit ku bëgg ñëpp la. Moom kenn amul fayam wax dëgg Yàlla. Sana Jóobit ñëw na jóge ba seen dëkk ba leen kër Saara Badiane, wax dëgg fa Yàlla man tey moom góor damaa kontaan. Di jaajëfal itam ñëpp koo xamante ne bëggoon ngaa ñëw sa ñëwoo, ndax ci suba ba tey ñu ngi woote. Képp ku bëggoon a ñëw daal ci ñëwoo, maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na yiw li Yàlla nañ ci am lépp lu fi waaye dox muy yiw, Yàlla na nga ko am. Man daal bëgg naa, kontaan naa, kontaan naa, jaajëfal naa ñëpp ku ma tudd.